Asalaamaaleykum mbokk déglukat seen rajo Sud FM 98.5. Amaan nañu mbégte rek ci kattanu Borom bi ñuy teewaat fii ñuy àddoo, ngeen di teewlu seen émission Pencum Senelec. Seen émission Pencum Senelec ñëwaat na. Kon nag 15 jours yu ne, quinzaine bu ne, ñëw ànd ak yéen nag ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci àdduna wërngal këpp ak tamit ci région yi ba ci sax fi nga xam ne moo di Ndakaaru daal, ñu ci waxtaanee rek lépp loo xam ne tamit soxal na askan wi ci liggéeyub Senelec, jëmale ko ci ñi nga xam ne tamit ñoo di consommateurs yi, ñoo di clientèle bi ak ñoo ñëpp yi nga xam ne daanaka daal yitte woon nañ ko ba tax ni léeg-léeg sax ñu sampi seen i laaj si yenn yi nga xam ne dañ koy indi léeg-léeg ci xeetu waxtaan. Ba tax ni tey nag suñu waxtaan ñoo ngi ko jëmale ci lu am solo, moo jëm nag ci li nga xam ne ñoo di grand compte yi, comme ni ngeen ko déggee ci ki nga xam ne moo di Alioune Badara Socé si bande annonce bi. Tey nag ñu feggoo fekk suñu ñaari gan yi nga xam ni comme ni ñu ko waxee tamit ci bande annonce bi. Kon nag ki nga xam ne tamit mooy sëñ Dieye, moom tamit dinañ ko jox léegi kàddu mu présenté wu, ak ki nga xam tamit moo di sëñ Camara. Ñoom nag ñoo teewee ñi nga xam ne nag ñoo di waa Senelec. Tey ñu waxtaanee ci li jëm ci wàllu li nga xam ni moo di grand compte yi. Balaa boobu nag ñu jox kàddu gi ñi nga xam ni ñoo fi teew, ñu daal di nuyu ak askan bi. Sëñ Dieye, bisimilah.
Salaamaaleykum El Hadj Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Di la gërëm ci dalal bi nga ñu dalal. Dalal sax laay wax parce que ñaari ay bés yu nekk nga dalal fi suñuy naataangoo. Ñuy waxtaan ak clientèle bi, di wax li nga xam ne moo leen yitteel. Xool yan solution lañ ci apporter. Donc ñu ngi leen di nuyu, di jël nuyoo boobu di ko teg sa loxo, nga tegal ñu ko ci sa kilifa. Mu jottali ko sa auditeurs yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Alors di nuyu waa Senelec yi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Te ñi nga xam ne ñoom lañ fi représenté tey. Nuyoo boobu ñu teg ko ci loxo suñu kilifa yi nekk ci commercial bi. Ñu joxal ñu ko direction générale, monsieur Pape Mademba Bitèye. Mu teg ko ci loxoy collaborateur may ba ñu jot ko ndawal Senelec yëpp. Jërëjëf.
Yow yaa yore lan?
Man maa yore service relation commerciale avec les partenaires publics. Partenaires publics, waaw, loolu dinañ ci ñëw incha Allah ci kanam.
D'accord, sëñ Camara.
Waaw, salaamaaleykum El Hadj Moussa.
Maa ngi lay, maaleykum salaam.
Waaw, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la jaajëfal ci invitation bi ñu invité, ñu ñëw teew fii ngir teewal fi Senelec. Di nuyu tamit bépp auditeur Sud FM boo xamante ne moo xam mu nekk ci réew mi ak mu nekk bitim réew. Di nuyu suñu mbokk liggéeykaay yi, suñu collègues yi waa Senelec yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Donc jaarale nuyoo bi ci suñu kilifa di directrice clientèle d'affaires, madame Sey. Mu teg ko ci loxo madame Ba. Mu yegg ba ci directeur général Pape Mademba Bitèye. Waaw, man maa yor service guichet unique.
Guichet unique.
Bi nekk direction clientèle d'affaires.
D'accord, dinañ si ñëw nu mu gën a yaatoo. Kon nag tey nu ñu leen ko waxee mbokk yi, ci li gën a am nag pàcc lu gën a duuf si nag bi, daanaka daal dañ koy waxtaanee ci li nga xam ne moo jëm ci li ñuy wax maanaam les grands comptes. Li nga xam ne nag moo di grand compte la, sëñ Dieye, suñ doon maanaam firim fàcceel grand compte mooy lan?
Waaw, grand compte, xam nga loolu bu ñu ko doon tekki ci wolof, comme dañ naan borom compte yu mag yi.
Waaw, compte yu mag yi. Compte moom boo ko waxee mooy koppar la.
Voilà, waaw, compte yu mag yi. Waaw, ñi nga xam ne ñooy client wu Senelec. Nga xam ne seen facturation dafa am solo lool. Waaw, ñooñu ñoom la ñuy wax les grands comptes. Moom mu ngi nekk ci direction commerciale. Waaw, mu ngi nekk ci direction commerciale.
Fa lañ ko logé.
Waaw, fa lañ ko logé. Waaye ci tënk, moom moo yore nag 1 % wu clientèle u Senelec. Ba pare waaye yore nag plus de 50 % wu chiffre d'affaires u Senelec. Kon xam nga loolu am na solo.
Lu am maanaa la.
Waaw, loolu am na solo. Donc ci tënk loolu moom mooy.
Mais loolu maanaam boo koy wax ko si loolu xayma gu yaatu la ci koom-koom li ñu dugal ci koom-koom.
Waaw, loolu moom xam nga loolu tey jii nii bu ñu waxee plus de 50 %. 50 % chiffre d'affaires Senelec, kon xam nga loolu am na solo. Donc loolu moo waral sax kilifa yi lu tolloog at ak lu teg dañu ko jël érigé ko en direction, maanaam def ko direction. Waaw, direction boo xam ne mu ngi logé wu ci biir direction principale commerciale.
Ndax li muy dugal ci koom ak lu muy liggéey wala ci charge liggéey bi moo tax?
Waaw, charge liggéey bi ak tam xam ne clients yi tamit clients yoo xam ne jar a bàyyi xel la. Jar a toppatoo yi tam ne donte client yëpp la ñu kii, waaye client boobu nag moom da cee rawati. Waaw.
Mais su leen ko defee direction, ci wàllu doxalin nan lay tëddee? Ndaxte nag su loolu soo ko yaatalee da ba def ko benn kuréel bu ci biir Senelec, maanaam doxalin bi dafa am nu mu war a tëddee sur le plan organisationnel.
Waaw, xam nga tey jii nii le grand compte bi ñu ko jëlee def ko direction, pour appuyer maintenant direction bi ci mission am, ci li nga xam ne moom lañ ko sas.
Dafa am ñaari département yoo nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Benn bi département technique la. Ci la suñu naataango bi Souleymane Camara ne. Beneen bi mooy département relation commerciale. Bi nga xam ne man ca laa nekk, yore fa service. Waaw.
Ci wàllu technique bi ak tamit ci wàllu commercial bi.
Waaw.
Waaw, ndax ci technique bi moom danañ si ñëw nu mu gën a yaatoo, lan mooy taxawaayam ci li nga xam ni moo jëm ci ñi yore compte grand compte yi. Waaw, suñ doon wax client grand compte yi, sëñ Dieye, ñan la?
Waaw, client grand compte yi tey jii bu ñu leen doon dañ ko pàcc ñaari façon clientèle de typologie. Maanaam dafa am clientèle boo xam ne dañ ko wax clientèle privée ak clientèle publique. Waaw, clientèle privée bi tey jii nii dañ mooy ñi nga xam ne tey jii, xam nga, pour nga nekk client grand compte, il faut d'abord nga am 10 contrat Senelec. Waaw, 10 contrat yoo xam ne ci sa tur la ne.
Noonu nan lañ koy tëggee? Nan lay amee?
Waaw, xam nga, par exemple tey jii nii, da ngay jël benn client boo xam ne mu ngi mel ne bu ñu doon jël tey ji seen kër gi. Seen kër gi am benn muy këru mooy ndeyu kër yi nga xam ne moo ne ci voilà, maison mère bi. Tey jii nii mu am benn puissance boo xam ne romb na 17 kilos. Moom mu nekk client grand compte d'abord. Léegi nag yeneen yi, même bu ca àggul, tey jii nii am na yu nekk Ndar ak Saint-Louis ak feneen ak feneen, mu tolloog 10. Nga wax nag ne bëgg naa mu nekk ci grand compte. Su boobaa, ñun dañ koy loger grand compte, indi ko fa. Te itam bu boobaa tamit paiement bi mën nga ko centraliser, maanaam nga ne man paiement bi Dakar lay doon. Nga fexe nag ba nag facture yi di ñëw ci yow ak yooyu yëpp ngay kii. Donc loolu tey jii nii moom mooy kii yooyu. Waaye pour dellu si ci client yooyu, client privé yooyu, tey jii nii bu fekkente ne loolu tënk nga ko, dañuy indi ñi nga xam ne moom la ñuy wax client boo xam ne alimenté nañ ko ci haute tension bi, réseau haute tension bi rek. Client grand compte nga. Am nañ ci ay clients.
Comme?
Waaw, am nañ ci ay clients yoo xam ne voilà, ñoo ma xam ne ñu ngi fii. Donc voilà, ñoom am nañ ci lu tolloog juróom-ñaari client yoo xam ne ñoom ñooy client haute tension bi. Yeneen yi mooy les industriels.
Industriels yi.
Industriels yi nag, il faut moom it ci en terme de puissance nga am lu tolloog 17 kilowatts, waaw, pour que nga mën a nekk client grand compte.
17 kilowatts.
Voilà, loolu Souleymane dina ci ñëw bu baax. Nga nekk client grand compte. Industriel yi. Yeneen yi tamit moom mooy société de service yi. Société de service boo koy indi mooy téléphone yeeg, voilà, les voilà société de téléphonie yi. Ak yi nga xam ne mooy banque yeeg.
Banque yeeg.
Ñoom ñëpp. Waaw, yooyu ci ñoom tamit mu ngi nekk ci partenaire privé yi. Léegi en dehors de ça, léegi nag ñu ñëw maintenant ci partenaire public yi. Partenaire public yi mooy li nga xam ne moom la ñuy wax administration centrale. Administration centrale boo ko déggee mooy ministère yeeg, direction yaag service rattaché yëpp.
Collectivité territoriale.
Non, boobu non, l'administration centrale mooy tout ce ñi nga xam ne mooy ministères yi.
Ministères yi.
Direction yaag service rattaché ya. Tey ji boo jëlee exemple, ministère de l'intérieur. À part ministère bi fii nii dañuy wax commissariat. Ca la bokk.
Commissariat ci la bokk.
Gouvernance ca la bokk. Préfecture ya yëpp.
Démembrement Dëgg la.
Démembrement yëpp ci lañ bokk. Waaw, loolu nag noonu la demee ci éducation ba ak yeneen ak yeneen. Yooyu ñoom ñooy administration centrale. Léegi nag même présidence ci la bokk. Léegi nag yeneen yi mooy ñi nga xam ne moom mooy les collectivités territoriales. Collectivités territoriales yi kon léegi ak acte 3 bi fi mu toll ni commune la ñuy wax. Ak conseils départementaux yi. Ñoom ci lañ bokk. Léegi nag les institutions ci la ñu bokk.
Mooy institution, ambassadeur.
Non, institution yi xam nga déjà mooy ay voilà, ay assemblée nationale, conseil économique social ak yooyu. Mais yooyu mooy institution yi. Léegi nag représentation diplomatique yi mooy ambassades yi. Ambassades yi ak voilà, assimilé yi. Voilà, ak maintenant ONG ak yooyu, ñoo ñooy représentation diplomatique yi. Léegi maintenant mu des nag léegi les EPAF, mooy établissement public à autonomie financière. Démembrement yi la, mooy agence de l'État yeeg, hôpitaux yeeg, université yeeg yëpp. Yooyu ci foofa lañ leen di loger. Yooyu ñoom ñooy les partenaires publics. Waaw, yi ma jàll sànq nag muy industriel ak société de service yi, ak mi nga xam ne ñoom ñoo ñu rattaché ci haute tension bi, ñooñu ñooy les partenaires privés. Donc ñooñu moom mooy clients yi nga xam ne moom moo loolu, clients yi nga xam ne mooy tolloog lu ëpp 50% ci client ci chiffre d'affaires.
Ci chiffre d'affaires bi, d'accord. Ci suñ joxee kàddu sëñ Souleymane Camara, xam naa Souleymane Camara nag moom tàmm nañ tur bi, ndaxte waaye am nañu joueur bu Sénégal bu xarañ ci loolu. Ci yaa ngi wax ci lu am solo sànq, dañ ko pàcc def ba créé ci guichet unique. Waaw, guichet unique bi kon si service technique bi yéen a koy gérer. Waaw, d'accord, département technique. Ci naka guichet unique bi mooy lan?
Guichet unique, waaw, balaa ma wax ci guichet unique damay tàmbali ci département technique.
Voilà.
Léegi département technique moo ëmb guichet, service guichet unique ak service gestion clientèle d'affaires. Léegi département technique suñ ko buggee gàttal, mun nañ ni mooy daanaka buntu.
Jégal micro bu baax, waaw.
Mun nañ ne daanaka département bi mooy buntu direction clientèle d'affaires. Maanaam tey balaa ngaa doon suñu client, Bu ñu lay wax fan nga war a jaar, département technique nga war a jaar. Boo ñëwee ci biir département technique nag, biir guichet unique ngay jaar. Guichet unique dañ ko fi teg en relation ak APIX. Donc en 2015, pour faciliter, pour yombal, maanaam képp ku bëgg courant, nga xam ni entreprise bu mag nga, déjà sa puissance foog mu dépasser 34 kilos. Am nga plus de 34 kilos, ñi bëgg la yombal procédure bi pour nga def raccordement, c'est-à-dire ñi defar liggéey bi ba courant bi yegg ci yow, nga door a def abonnement. Yooyu yëpp guichet unique dañ ko teg pour mu yombal lool. Parce que bu njëkk, avant guichet unique, yow boo nekkoon entreprise wala société mag bu nga bëgg courant, dafa am direction Senelec yu bëri yuy intervenir. Am na ñaar ba ñett yuy intervenir. Yow da nga daan dem ci bu ci ne.
Dem fii, dem fii.
nga déposer ko, waaw, pour mu yombal. Léegi nag guichet unique dañ ko créer, moom mu rassembler yooyu yëpp. Léegi au lieu que client bu bees bi wala entrepreneur bu bees di dem feneen, day ñëw directement guichet unique, fa lay déposer.
Très bien.
Guichet unique mooy nekk interface bi.
Ak ñoom.
Waaw, moom mooy dem def Moom mooy def entre yeneen direction yi war a intervenir.
ak le service commercial.
Guichet unique mooy def lien bi.
Très bien.
Waaw, fu dossier bi war a yegg moo ko fay yeggale. Di recevoir avis ñooñu.
Mais pour nekk client grand compte, nan lañ war a def?
Waaw, pour nekk client grand compte, ñaari type client. Parce que boo xoolee monsieur Dieye li mu wax léegi, mooy client grand compte foog nga soxla puissance bu supérieure à 17 kilos. Léegi 17 kilos ba 34 kilos boobu dañ ko délégué agence. C'est-à-dire 17 ba 34 kilos, mun nga defee abonnement agence.
À l'agence mën nga def.
Traitement bi, waaw. Mais grand compte mooy superviser facturation bi. Léegi kooku la ñuy wax client grande puissance. Léegi nag boo soxlaa lu ëpp 34 kilos boobu nag lañ lay yabal ne la demal guichet unique. Léegi guichet unique boo ñëwee, ñoom ñoo lay teg ci yoon bi. Procédure bi mooy, maanaam bu dee da nga ñëw, dañ naan yow da ngay wut benn entrepreneur bu lay defal say travaux. C'est-à-dire mooy travaux de raccordement yi, fexe ba courant bi mu jugee ci poste Senelec bi wala ci ligne Senelec bi ñëw ba ci sa biir société. Parce que loolu yow yaa koy defal sa bopp.
Ah, loolu si frais ki nga xam ni mooy demandeur bi la.
Ci demandeur bi la. Léegi guichet unique foofu ngay déposer dossier bi. Parce que en sa boo amee sa prestataire, mu defal la dossier technique bi yëpp, day ñëw déposer ko guichet unique pour Senelec approuver ko. Parce que Senelec tamit day xool Waaw, lu war a dugg ci réseau.
saytu mbir mi.
Ndax jaar na yoon.
Jaar na yoon ak
parce que nekkul pour Senelec kese, mais pour client bi tamit ëllëg.
Waaw, sécurité mag ak lépp mag ci.
Waaw, Dañuy jël en compte yooyu yëpp.
da ngeen di jël en compte yooyu yëpp.
Aspect yooyu yëpp la ñuy xool: matériel bi ñuy utiliser ndax bu baax bi la, câble bi ñu fa teg ndax bu baax bi la, fi mu war a jaar ndax jaar na fa. Loolu yëpp dañ koy xool.
D'accord, kon kii nga xam ne moo di client bi soxla nekk grand compte, étude donc technique préalable bi da koy def.
Da koy def.
Waaw, un prestataire. ñoo nag jébbal leen ko.
Waaw, day am Waaw, day am prestataire bu ko defal étude, mu constituer dossier demande d'approbation. C'est-à-dire ñëw pour Senelec approuver ko plan am yeeg étude technique bi yëpp, mu ñëw déposer ko Senelec.
Léegi li ci war ci frais yooyu yëpp si compte am lay nekk.
Waaw, ci compte am lay nekk.
Moom moo koy gérer.
Def projet.
D'accord. Suñ doon ñëwaat ci sëñ Dieye, léegi yan avantage donc ngeen réserver ñi nga xam ne ñoo di clients yi, ndaxte gis nañ ni nag ñooñu li ñuy dugal ci koom bari na, comme maanaam su ma doon kuy jënd juróomi orange ak kuy jaay kuy jënd 10 orange duñu bokkam njëkk wala?
Waaw, xam nga bu ñu dellusiwaatee ci département relation clientèle bi. Foofu tey déjà day ñëw déjà ci li nga xam ne moom la ñu sas direction clientèle d'affaires boobu mooy grand compte bi. Tey jii nii dañuy am ñun ba type de client bu nekk, maanaam collectivité locale yeeg, mission diplomatique yeeg, ñoom ñëpp dañu am ñoo xam ne ñoom la ñuy wax assistant clientèle. Ñooñu seen liggéey mooy ñooñu type de client bu nekk ñoo koy suivre. Tey jii ñooñu bu fekkee dañu def benn demande d'abonnement, ñun dañ ko centraliser au niveau des grands comptes, maanaam lépp dañu ne na doore grand compte pour am taxawu ba ca war. Alors léegi loolu waa Kay, waaw, loolu la.
Dafa am ay avantages yu nekk.
Léegi nag loolu mooy par exemple tey jii nii client boobu tey jii nii jarul muy dem bu fekkente ne tey jii nii benn ministère la. Exemple su ma koy joxe, ministère de l'éducation nationale, tey jii bu ñëwoon léegi man dama soxla ñu alimenter ma benn lycée bu nekk Matam. Alors day bind benn courrier jox ñu ko. Ñun am na ko nga xam ne moo fa teewal administration centrale bi ma lay wax. Am ko fa teewal tam collectivité locale. Noonu ko kooku defee la commission diplomatique ak keneen di defee. Bu ko defee nag ñooñu ñi nga xam ne ñoom la ñu teg pour foofu, ñoom dañuy jël courrier bi coordonné nag ak agence ba nga xam ne mooy Matam. Wax ko ne ko kii dafa soxla lool foofu, na techniciens yi dem ñu xoolal ma. Bu ñu xoolee def la ca war yëpp, facture ba nga xam ne moom la ñu war a def pour ñu nil ko courant bi. Moom it mu yónnee ko ko. Moom it mu dem taxaw ci kooku ne ko fayal affaire bi. Su ko fayee ba pare nag facture bi, bu boobaa moom it mu taxaw nag agence ba pour que ñu poser ko compteur ba. Xam nga donc loolu avantage la. Noonu mu def loolu tamit, Tey jii nii loolu mooy ci li nga xam ne loolu mooy faciliter un peu raccordement bi nga xam ne moom la ñu doon wax ci clients yi la. Am nag ci clients yeneen yi nga xam ne moom tam moo fi nekk, yi nga xam ne avant boobu mooy ñëw ci guichet unique bi. Mais am na leneen lu nga xam ne yeneen clients yi nga xam ne jotul àgg guichet unique boobu tam dañ ko centraliser. Ci avantage yi la bokk. Beneen bi mooy bu fekkente ne dañu am réclamation itam, da ngay bind. Boo bindee, ñun ñu taxawu ko fa nga xam ne agence ba la. Bu fekkente ne da nga am benn ki boo xam ne lu mel ne banque yi.
Banque yi.
Am benn problème bu agent Kaolack. Ñun dafay bind. Ñun bu ñu bindee, ñu indil ñu ko ci direction bi. Ka nga xam ne moo yor banque ya, moom moo koy taxawul, defal ko lépp ba pare, ñu jox ko tontu ba ca war. Donc yooyu tey jii nii ci avantage yi la. Voilà, donc léegi nag loolu bu nga xamee nag facturation yi yëpp ñëw na ba pare nag. Tey jii nii ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk comme suñu direction, suñu département. Tey relation clientèle boobu am nañu tamit ñoo xam ne ay chargé de portefeuille lañ.
Waaw, chargé de portefeuille.
Portefeuille.
Ñoo la mooy seen taxawaay ñooñu?
Taxawaay mooy dafa am chargé de portefeuille collectivité locale, collectivité territoriale yi, am chargé de portefeuille banque yi, am chargé de portefeuille mission diplomatique yi. Ñooñu kenn ku ci nekk déjà yow li ngay def mooy da ngay taxaw ba xam client bi bala nga koy laaj na ko fayal sa facture. Il faut nga gëstu ba xam kii ndax jot na ay facture am. D'abord da nga koy yónnee fichier bi nga xam ne mooy fichier facturation am. Tey jii lu mel ne tey jii bu fekkoon ne Sud FM dafa nekk client wu Grand Compte. Tey jii nii dañu jékki-jékki ñu ko benn fichier boo xam ne mooy facture Diourbel, facture Saint-Louis ak yëpp.
Cumulé.
Mu jël xool. Léegi nag moom tey jii nii am na ndimbal beneen boo xam ne defal nañ ko ko. Mooy lan? Groupé nañu nag léegi ay facturation. Wax nañu fan la koy indil lépp, dañ ko jot ci benn enveloppe ak suñu prestataire. Moom mu jël ko indil ko ko, jox leen ne leen facture yaa ngi nii. Bu ko defee mu xool ak fichier bi nga xam ne moom la jot. Est-ce que moom li mu jot méngoo na ak li nga xam ne moo ne ci kii? Bu fekkente ne am na bu manqué, ka nga xam ne moo ko fa toogal, chargé de portefeuille bi, dana def duplicata bi yónnee ko ko. Bu ko yónnee nag, bu fekkee dafa am réclamation bu ci am, moom daf ñuy bind wax ñu ko. Ñun bu fekkente ne réclamation ba ca Diourbel la, ñu xool ak agence ba, ñu corriger ko rapidement pour ñu mën ko nag ne ko nag léegi fayal say facture.
Ah, loolu am solo la. Mais sëñ Camara, léegi ci avantage yooyu mu doon wax sur le plan commercial, mais techniquement tamit am na avantage yi ci Grand Compte yi.
Techniquement am na kañ, ndax ni mu amee ci moom. Foofu ay chargé. Boo ñëwee ci département technique, dañu am ay experts conseillers client. Nga xam ni yow tey jii client bi bees bi nga xam ne dafa bëgg am courant, mu ñëw guichet unique, kooku lañ koy booleel. Nga xam ne lépp luy conseil, moom moo koy conseiller ci li mu war a jaar. Même bu dee abonné, ne ko paramètre bii nga comme mu jox ko ay données, mu ne ko lii nga war a abonné, puissance tel nga war a abonné, tel tarif. Moom kooku moo koy accompagner ci abonnement bi yëpp ba mu jeex. Léegi mu nekk benn expert boo xam te ne dañ ko teg guichet unique. Boo demee ci département bi tamit, am na beneen expert bu fa nekk. Kooku tamit mën na ko jàppale ci wàllu facturation. Comme tey jii yow gis nga ni ah, sama entreprise li ñu may facturer dafa cher. Boo ñëwee, ñun dinañ la defal étude, conseiller la. Xool ne la ah, say paramètres de facturation yii ak yii ak yii moo baaxul, boo ko adapté nii facturation bi dana tane. Léegi yooyu yëpp mooy yu ñu fa teg pour ñu mën a gën a accompagner.
Ñooñu ay ndaw yu toog foofu la.
Ay ndaw yu toog, waaw, yu toog foofu la, nga xam ne pour expert conseiller client la leen tuddee. Loolu mooy seen liggéey.
Mais ñooñu Grand Compte dinañ leen solliciter léeg-léeg ci ay jafe-jafe.
Waaw, dinañu solliciter ci loolu. Waaw, loolu dañ ci am ay sollicitation, parce que yenn entreprise yi parfois dañuy ñëw ne suñu facturation, wala client sax mooy ñëw ba ci yow ne la sama facture yi daal dafa cher ba mu ëpp. Xoolal noo ma ciy dimbale. Yow nga génnee xool, dugg day xool historique bi, xool paramètres yëpp, après nga conseillé ko ne ko ah, sa puissance souscrite bi dafa ngand. Boo demee wàññi ko dina tane. Waaw, sa comp facteur de puissance bi dafa tuuti, boo demee def jënd ay batterie dem ko dina tane. Parce que yooyu yëpp dafa nekk ay paramètres yoo xamante ni day dugg ci facturation bi. Léegi loolu nag, étude boobu Senelec Grand Compte dañ la koy defal te laajuñ la ci dara.
Ah, loolu c'est gratuitement lañ koy jox?
Gratuitement, laajuñ la ci dara.
D'accord, lépp pour accompagner client.
Daal bu dee li may wax expert conseiller client la. Moom pour conseiller client lañ ko fa tegee. Problème bu mu munti am ci facture ak abonnement ak lépp, bu ñëwee ñun nañ ko ci jàppale.
Da nga ci mën doon.
Waaw, loolu sax dama ciy dolli, parce que experts yooyu itam, même ñoom bu ñu xoolee facturation bi, gis ne client bi kat dafa mel ne am na loo nga xam ne mu ngi xaw a sooxe ci moom, ñoom danañ dem visiter ko. Toog yu ci bëre, loolu bokk na ci cadre fidélisation bi.
Mais est-ce que am na numéro ñu leen jotee très rapidement?
Waaw, non, ñun suñu client yëpp am nañu seen i contact, am nañu seen kii, xam nañu fu ñu ne. Bu boobaa ñoom dañuy déplacé wu dem fa, xool, gis ne kat kii kat nañu dem toog ak moom, waxtaan ak moom, conseil ko. Su boobaa itam danañ ko déglu.
Wax ko ci bi sooxe, mu xool léegi moom jafe-jafeem lan la, parce que nag bu fekkente ne ñun dañ fi nekkal client bi, war nañuy dem ci moom.
Di ko saytu rek.
Déglu ko, di ko saytu ba pare déglu maintenant li nga xam ne mooy ay besoin am, maanaam ay soxlaam. Ba pare ak moom li muy xaar ci ñun. Parce que loolu ngay mën a def pour mën a lijjanti li nga xam ne mooy nga mën a gérer client bi. Waaw, loolu tamit moom laa bëggoon expliquer, experts yi nag nañ dañ koy def.
Très bien. Di fàttali tey mbokk yi, yéen a ngi seen émission Pencum Senelec nag, te ñu waxtaanee ci ñi nga xam ni ñooy grand compte yi, comme ni ñu ko expliqué. Sëñ Dieye, lu mu ci wax nag, nee na bokk na ci daanaka si chiffre d'affaires yi, 100 boo jëlee xaaj wa daanaka ñoo koy dugal ci gafaka yi. Kon nag Senelec bokk tamit si 1 % si clientèle li nga xam ni moo di nag Senelec. Kon nag jàpp nañ ni ak nu mu firim fàccee li nga xam ne nag moo di typologie, maanaam si clients yi ci grand compte yooyu xeet wu ne. Waaye nag tamit am na loo xam ne bëggoon naa ko jàpp tuuti, mooy léeg-léeg ñu câblé wala dugal nit si haute tension. Loolu dafa bokk ci ñi ñoo di grand compte yi, wala ñu dugal nit ci maanaam mu créer li nga xam ne moo di réseau haute tension ak yooyu, ñu dugal ko ci ak yooyu, dina ci mën a nekk.
Waaw.
Waaw, sëñ Dieye, techniquement, waaw, techniquement.
Waaw, techniquement loolu ci grand compte la bokk. C'est-à-dire grand compte, buñ ko mënee xàcc ci wàllum tension. Boo xoolee basse tension, dañuy jël client bi nga xamante ne day dépassé, day commencé 34 kilos. Boo soxlaa 34 kilos ba 100 kilos, da ngay nekk client basse tension, mais grand compte ngay bokk. Boo jugee ci réseau basse tension, am na réseau moyenne tension. Client moyenne tension yëpp ay client grand compte lañ. Haute tension yi tamit même chose, client haute tension yëpp ay client grand compte lañ.
Ah d'accord, parce que dama ko gis, soo gisee ma laaj la loolu, dama ko gis keroog ak waa SONES ak fële nga xam ne moo di KMS 3 bi.
KMS, waaw.
Voilà, donc ñoom ñu defar seen centrale ak haute tension bi, câblé leen. Donc ñooñu dañu bokk ci client.
Waaw, xam nga sànq wax naa la ne am nañ ay clients yoo nga xam ne clients yi dañ leen alimenté ci haute tension.
Haute tension bi, waaw.
Xëy na damay bañ a tudd seen tur, waaye ñoom tam boobu ci lañ bokk.
Ah, ñoom kay xam nañ
Waaw, Sen'Eau am nañ ci ak ñeneen yeneen client.
Ñeneen, waaw.
Maanaam am nañ ci juróom-ñaari clients yoo nga xam ne tey jii ñoom dañ leen alimenté ci haute tension bi. Kon kooku tey jii nii dafa bokk ci client privé yi.
D'accord.
Voilà, donc ñooñu ñoom la alimenté ci. Waaw, pour dellusiwaat rek ci avantage yi. Xam nga sànq maa ngi lay wax ne la déjà même groupage bi. Xam nga tey jii nii client mën na ñëw na léegi man kat dafa am abonnement bu bees ma def, dugalal leen ma ko ci suñu groupage. Groupage boobu dafay mën a permettre ñun suñu prestataire bi nga xam ne moom la ñu jël mu ñuy jël facture yi di ko def sous pli, yóbbul ko client bi. Loolu day mën a permettre tey ji da koy faciliter client bi. Tey jii nii bu fekkoonte ne Sud FM rek, comme ni ma wax nii, jël exemple boobu. Comme yoon daa jàkkaar lool. Tey jii nii moom du jar mu ne waa Diourbel yónnee leen ma seen facture. Du jar mu ne waa Saint-Louis yónnee leen ma seen facture. Dañ ko koy jëlal yëpp indil ko ci sous pli fermé, indil ko fii nii. Loolu def ci bokk. Te itam nag am nañ possibilité tamit yónnee leen par email, par courriel aussi facture yi nga xam ne moom la ñu keeg yooyu. Donc ci avantage yooyu ci bare.
Ah, très bien. Waaw, parce que maa ngi ko dégg keroog, techniquement gars yi naan léegi da ngeen digitaliser lépp li nga xam ni moo di seen i offre yi ak yëpp yi nga xam que ni waa di xaar rek ñi nga xam ni loolu lu yees la.
Waaw, loolu.
Waaw, sëñ Camara.
Waaw, loolu yees la waaye.
Ay coppite yi ngeen indi la pour gën a maanaam li nga xam ne moo di jokkoo beeg client beeg kii bi ak.
Maanaam yónnee groupage bi moom yàgg na. Groupage bi moom yàgg na Senelec. Parce que avantage la, même ba ñuy nekk département sax, groupage bi amoon na.
Dëgg la.
Loolu yàgg na. Léegi pour dolli ci rek, léegi fu mu toll nii li ñu ci dolli mooy dañu compteur yi ñuy tegal suñu client grand compte lañ changé. Mu nekk ay compteurs yoo xamante ni dañu am technologie xarala yu bees yi. Maanaam compteur bi yëpp day enregistrer données yëpp. Léegi Senelec fi mu jëm, mooy tàmbali nañ ko sax, mooy di télé-relever compteur yi.
Waaw oui.
Maanaam soxlaatul agent bi di déplacé wu di ñëw pour di relever compteur bi. Léegi loolu tàmbali nañ ko, am na benn wàll si suñu client yoo xamante ne noonu lañ la ñuy facturer léegi. Léegi yooyu boo xoolee finalité bi lan la nekk, mooy ñuy permettre à travers benn application tamit, client bi moom tamit mu mun a suivre ay consommation am. Nga xam ni Senelec da koy jox accès client bu nekk mu mën a dugg, ah, xool sama compteur. Ah, tel jour bii lii laa consommé, jour bi stop lii laa consommé.
Lii laa consommé.
Nga xam ni moom dina mun automatiquement, même avant facture bi ñëw sax, dina xam ne ay Consommation am fii la toll.
waajal boppam. Très bien, loolu nañ si ñëw, lu am solo la. Ñu commencé jël ñu ci ligne bi ci 88 628 98 98, 33 825 18 30. Salaamaaleykum. Waaw, kooku dafa mel ni daf ñu rëcc, waaye ñu xaaraat ko tuuti rek man ñu may ñu et demi jot na, ñu mën a dugal nag ñenn ci auditeurs yi, daal di jël 5 minutes wala donc d'appel, après ñu daal di continuer. 88 628 98 98 wala 825 18 30. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Moussa Thiam Thiam.
Waaw, sëñ Aliou, bisimilah.
Ñu ngi leen ziar lu bari.
Ñu ngi leen dellu ziar.
Waaw, man dafa am question bu may posé toujours, mais kenn du ma ci répondre.
Ah.
Waaw, mais ginnaaw mi maa ngi rafetlu seen taxawaay Senelec. Ñu ngi jàmb ci jàmbaar lañ bu baax.
Dëgg la.
Mais damay faral di wax ni coupe circuit, bu fekkee dama tudd tur bi ni mu doone, ngeen xalaat le ma ci. Mooy fil bi dox diggante poto LED bi ak poto bi wàcc ci compteur bi. Client bi dafay dund ak moom pendant des années te day usé wu, day indi incendie. Ma waxoon est-ce que Senelec du woon war agent bi wër ci kër yi di xool yu màggat yi, mu interpellé borom kër gi ni ko essentiel c'est lii. Fusible yi am na it yu amoon bu njëkkoon yoo xam ni bu màggatee, bon, da ngay gis ku jël ay papier aluminium laxas ci, bon, delloowaat ci. Temps yi am nañ bu bees. Yooyu ay démonstration la yoo xam ne ni client bi doon na ko soxla. Parce que client bi moom day nelaw rek, il dort. Moom bu xëyee li sans masse dañuy wuti dépense, facture bi ñëw na, bon, maa ngi xool nu may def ba lijjanti moratoire. Bon, du ma mën a contrôler. Bu ko defee ñoom ñi ñuy sensibiliser di dimbali ci yooyu pour wàllu protection daal.
D'accord, sécurité.
Waaw, boobu laay laaj bi ci des.
Waaw.
La loi d'orientation bi. 5% yi nga xamante ni handicapé yi war nañ leen a jël ci entreprise yi, kañ la ñuy pare pour jël aveugle wala benn handicapé ci entreprise Senelec mu daan fa dooleem?
Waaw, d'accord.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu xaar keneen ci ligne bi si 33 825 18 30, 88 628 98 98. Bu nekk am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy ñaanal aja bisimilah ci tontu bi en attendant ñuy song yeneen questions yi. Bisimilah sëñ Dieye. Wala question technique la wala question commerciale?
Technique la, waaye beneen bi commercial, parce que déjà Boobu moom mu ngi wax moom nan la ñuy, kañ la Senelec di jël loolu.
Technico-commercial, waaw.
Kilifa yi ñu ngi koy dégg, ñu ngi ñuy déglu.
Waaw.
Te itam xam naa danañ ci bàyyi xel. Waaw, parce que nit ki moom bu amee diplôme am, voilà, postuler. Te yu ci bëri ñu nit ñu ngi def ay concours pour ñi nga xam ne loolu bu boobaa maintenant dinañ ñoom ñu ngi ñuy déglu, dinañ xool nuñ ko kii quoi. Beneen bi c'est un peu technique.
Waaw.
Waaw, xëy na Souleymane bu amee lu mu ci.
Xaaral ñu dajale question yi tuuti rek. Il faut notel Souleymane. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Ziar ba.
Tur bi ak fu ñuy woowee?
Maa ngi Dakar. Touba laa dëkk. Mais man dama am ci compteur yu mag yi yooyu jëkkoon am. Mais dama remarqué man dañ may indil facture mais kenn du ñëw renouveler wala moo waral lool. Et puis sama facture dafa jógee ci 15 000 di dem ay 25 000, ay 30 000.
D'accord, dégg nga sëñ Ndiaye, sëñ Camara, dégg ngeen. Allo, waaw, kooku si moom kii bi lay wax. Xaaral ñu xaaraat ñeneen ci ligne bi. Salaamaaleykum. Doo leen wàññi rajo yi seen wet yi, ngeen baal ñu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi def ay.
Ñoo ngi sant ku baax.
Sëñ Dieye.
Waaw, moom.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax, waaw.
Waaw, man la Cheikh Tidiane Thiam.
Sëñ Cheikh Tidiane Thiam.
Bisimilah, waaw.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man li ma doon laaj mooy affaire kii oyofal yi. Contre oyofal yi.
Waaw.
Moom daal xam naa ni bari na coono. Parce que yow sa courant bu jeexee, il faut nga am portable, il faut nga jënd crédit, il faut nga wat ku mën a jàng mu dugalal la chiffres yi. Chiffres yi 20 chiffres la, 20 chiffres yu sew ruuj. Léegi kooku ku boo nekkee ci kër goo xam ne kenn jàngu fa école, yoroo portable, bu sa courant jeexee nooy def? Loolu daal mooy sama question bi nga xam ne moom laa la bëggoon a laaj.
Jërëjëf sëñ Thiam.
Man bi ma ko déggee maa da ngay am carte moom da ngay jënd rek ñëw dugal. Mais da ngay am portable, am crédit, am ku mën a jàng pour mu dugalal la ko. Soo dugalee ba pare 20 chiffres yu sew ruuj. Loolu daal dafa compliqué ci man trop daal.
D'accord, jërëjëf sëñ bi.
Merci Dieng man Thiam.
Waa kay, ñu jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Allo, oui.
Ku baax, na nga def?
Ñoo ngi sant.
Waaw, tur bi ak fu ñu woowee?
Maa ngi wootee Kaolack.
Bisimilah.
Est-ce que un opérateur.
Opérateur nga.
Opérateur privé buy gérer forage.
Yokkatil kàddu gi bu baax tuuti.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Un opérateur privé buy gérer forage.
Waaw.
Est-ce que moom moo am na droit ña ñu câbler ko sans compteur?
D'accord, loolu moo doon laaj bi.
Waaw.
Jërëjëf. Ñu jëlaat ñeneen ci ligne bi très rapidement, benn wala ba ñaar rek ñu daal di waaw. Kon si am na keneen ku signalé wu. Asalaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ndeye Moussa.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Sall.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Bisimilah.
Di ziar sa gan googu.
Waaw,
Waaw, ñu ngi lay fay, waaw.
Man sama laaj Moussa mooy man
Sama courant kër daf maa jaaxal. Yoon bii li ma daan fay ñaar, li ma daan fay facture moom laa fay ñaari yoon. Xaw ma nag lu tax. Mais dañ koo doublé. Loolu daal jaaxal na ma lool, wax dëgg Yàlla, te la fa newoon rek moo fa ne ba nëgëni. Mosul changé.
D'accord.
Waaye daal dañ ko doublé, yaakaar naa ba sax romb na doublé. Jërëjëf Thiam.
Jërëjëf sëñ Sall. Kon nag dégg nga ci loolu mu wax moom tamit ci facture am. Ñu jël benn ba ñaar rek après daal di salaamaaleykum. Voilà, kon ñu tontu laaj yi daal di may ñeneen ñi nañu tekki tuuti en attendant sëñ si tontu yi ñu doon laaj sëñ Dieye. Waaw. Waaw, bisimilah.
Waaw, kenn ki moom dafa am na ku ki mujj dugg ne moom facture am dafa cher loolu ba jaaxal ko.
Waaw.
Waaw, xam nga moom mu ngi dépendre ci benn agence normalement fa mu defee abonnement. Xam nga client bi nag moom bu fekkente ne jot na facture am, facture am jaaxal ko, moom na dem ci agence ba. Moom am na droit ne man kat sama facture bii wax dëgg Yàlla daf ma jaaxal.
Waaw.
Bu ko defee am na ndaw yoo xam ne ña nga fa. Dañ leen di yebal ñoom ñu dem xooli compteur boo xam amul problème. May leen tamit ñu xool bu fekkente ne installation yaak appareil ñuy taal ak yooyu yëpp. Ñu waxtaan ci ak ñoom, laaj leen. Ñu nangoo tamit leeral leen ne appareil yeeg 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 yi laa yor.
Waaw waaw.
Waaw, loolu tam daf ci am solo.
Waaw, ñoom ñu wax la ñu am ci appareil.
Ñu wax ci am ci appareil yi, ñu xoolal leen ko ak yooyu yëpp.
Dëgg la, am na
Xool am na nag contrôle boo xam ne ñoom dañ koy def. Parce que bu boobaa maintenant danañ jël ne ko nag fayal appareil yëpp, coupé disjoncteur bi, xool ba xam compteur ba ma ngay dox wala doxul.
D'accord.
Xam nga bu compteur ba doxul, ñu xam ne kon kii kat tey jii nii moom yaa am na muy tàkk ci kër gi.
Mais est-ce que di nga leen may tamit délai boo xam ni dinañ mën a jàppandi le temps que ñuy régler situation boobu balaa ñoo leen di fayeeku facture bi?
Waaw, xam nga nit ki moom am nga bu fekkente ne da ngay fay Senelec.
Waaw.
Tey jii nii nga ñëw ne man Waaw, bu fekkente ne da nga am réclamation, nga ñëw.
Période réclamation boobu.
Ñëw expliquer, ñoom am na ñoo nga xam ne ñoom ñooy suivre dañu Voilà, dañ wax suspendre ne kat nañu dem xooli kii bi.
Mën nañ suspendre.
Bu ñëwee immédiatement.
Waaw, ba pare.
Waaw, bu jotee facture bi avant délai bi, war na ñëw. Waaye warul xaar nag ba nga xam ne nag ñu ngi war a couper, mu ñëw ne man sama facture dafa cher.
Da nga ci yokk dara, sëñ Camara?
Waaw, li ma ciy dolli rek mooy comme li ñuy wax bu ñuy wax wàllu facturation. Senelec compteur la teg ci kër gi. Compteur bi di ko jox ay index. En général bu dee ñi ne ci kër yi, boo xoolee benn index la. C'est-à-dire ancien index, nouvel index, maanaam index bu yàgg bi ak bu bees bi mooy bi ñuy relevé. Maanaam muy ki wax ni facture am dafa doublé ak ki naan relevé wuñ ko, parce que buñ sa facture bu ñëwee, nga gis ni yokku na wala am na lu si jaaxal, li nga war a njëkk a def mooy dem taxaw ci sa kanamu compteur. Parce que bu dee compteur yu njëkk yi di nga gis chiffre bi mu marqué.
Waaw.
Yow nga xool chiffre boobu, xool pa ak index bi nekk sa compteur, bi nekk sa facture. Boobu rek mooy vérification bu njëkk.
Njëkk.
Yow boo gisee ni bi ne ci compteur bi moo gën a tuuti bi nekk sa facture, nga xam ni foofu am na problème. Mais bu dee bi ne ci compteur bi, bi ne sa facture moo ko gën a tuuti, nga xam ni kii ñëw na relever.
Très bien.
Parce que yow dépassé nga index boobu. C'est-à-dire loolu mooy première vérification bi nga xam ne yow miy xool facture, yow mun nga ko def. Léegi nag après li monsieur Dieye wax.
Waaw.
Compteur bi mun na am problème.
D'accord. Ci woyofal yi technico commercial la, parce que nag waaw, woyofal yi kii nga wax chiffres yi daa ndaw.
Waaw.
Nan ngeen si mën a dimbaleeg yooyu mel noonu ak yooyu? Waaw, ci est-ce que amul beneen fànn bu gën a yomb pour ñenn ñi nga xam daanaka jànguñu wala mënuñu manipuler? Waaw, digitalisation boobu tamit da leen xaw a sonal ñoom. Waaw, yéeme na.
Waaw, man dama foog ni fi mu toll nii defe naa dem naa fi mu toll nii réew mi moom tey jii moom bu yoree téléphone am, bu jëndee crédit ak yoo xam dañ ko war a recharger.
Waaw.
Am na koo xam ne moo koy recharger ci ay chiffres la. Bu dee carte la. Tey jii nii ñoom tey jii nii ba ca koñ ba war na am koo xam ne mu xoolal ko ne ko dama bëggoon charger, mu jëlal ko ko.
Waaw.
Parce que tey jii nii ay chiffres lay gën, mais chiffre la ñuy tàppee itam. Waaw, kon normalement moom comme nee na jàngul tam war na mën a am koo nga xam ne ci koñ ba war na ko mën a jàppale ci loolu.
Waaw, bu guddee rek moom mooy préoccupation am. D'accord, mais am na ñuy wax tamit ci opérateur boobu ne moom ci waaw forage yeeg yooyu.
Waaw, branchement direct bi.
Branchement direct.
Waaw, ci yoon. Senelec amul kenn ku ñu jox droit ngay def branchement direct.
Ah.
Ci kaw boo jaaree grand compte. Parce que ñun suñu client mun na jaar ci ñun. Ñu gis ni kii am na ay contraintes.
Waaw.
Mais balaa boobu dañuy signer convention de branchement direct. Parce que même bu ñu la branché sans compteur, dañ la war a defal abonnement di la facturer.
Waaw.
Léegi ni ñu lay facturer nag moom la ñuy def ci convention bi.
Mais ñi yor forage yi c'est dañuy dépendre si.
Dañuy dépendre ci Ci grand compte bi, effectivement dañuy dépendre.
c'est des ASUFOR, waaw. ASUFOR la, waaw, ASUFOR la tey dépendre ministère de l'assainissement yu mel noonu. Ay OFOR ak yooyu.
Ñooñu ci suñuy client lañ bokk. Mooy société de service yi muy wax. Ak bu dee bu dépassé 17 kilos tamit, automatiquement day nekk client grand compte. Mais li ñuy wax rek maanaam Grand amul benn client bu am droit dem branché wu directement automatiquement.
Kooku nan la war a def moom kii woote?
Waaw, kooku na dem Senelec bi ko gën a jege. Bu demee mu laajte chef d'agence bi. Mu déclaré ko fa wala mu def procédure, mu ne dafa bëgg abonnement.
Waaw, da nga ci dolli dara balaa maa sampaat mais parce que fii am waaw, d' accord. Bëgg naa laaj sëñ Camara donc yan recommandation, parce que gannaaw bu ñu waxee ci lii di avantage yi nga xam ne moom ngeen réservé ci clients yi, donc ci li nga xam ne mooy ca la ñuy def ci plus de 50 %, donc ci waaw loolu sëñ Dieye.
Waaw, avantage yi xam nga bëggoon nañ ci dolli itam, parce que déjà clients yooyu ñun dañu am ay visite de fidélisation. Nga xam ne dañuy ñëw dem di seeti clients yi. Ba pare def sax ay ateliers. Def nañu benn atelier boo xam ne ñu ngi ko ci def benn hôtel bu mag de la place. Invité ko foofu les collectivités territoriales. Association des maires, ñëpp ñëw. Ñu toog waxtaan ak ñoom, déglu leen, xool seen i préoccupations. Def nañ ko def nag tam ak industriels yi. Mais bi ñu demee nag ba ak pandémie bi am noo xaw a arrêté affaire yi. Mais loolu ay programme la ñuy teg yoo xam ne dañ koy rek dans le cadre fidélisation client yooyu. Client grand compte la. Loolu pour yokkoon ci am li nga xam ne moom la ñu woon doon wax un peu ci avantage yi quoi. Waaw.
Ci waaw, allez-y. Ah, sëñ Camara, da nga cee bëggoon avantage yi. Waaw, d' accord. Bëggoon naa laaj tamit sëñ Camara ci recommandation yi nga xam ni mën nañ ko jox ñi nga xam nag ñoo di client grand compte yi, donc pour seen i facturation ñu mu gën a yemb, parce que léeg-léeg tamit est-ce que ñoom yaakaar naa réclamation yi dana ci xaw a bari daal.
Dana bëri na ci moom.
Waaw, ndaxte léeg-léeg ku yor lu bari. Waaw, tamit waaw.
Waaw, pour recommandation dañuy njëkkee ci facture bi ni muy doxalee. Parce que boo xoolee client grand compte, facturation am dafa am ñetti paramètres yu ñu mën a wax yu essentiel. Benn bi mooy puissance souscrite bi. Puissance souscrite boo ko déggee mooy boo ñëwee Senelec di def abonnement, da nga naan Senelec puissance bii laa soxla.
Waaw, pour doxal samay mbir.
Waaw, pour doxal sa usine. Boobu day bokk ci facturation bi. Parce que weer bu jot boo nee Senelec lii laa soxla, moom weer bu jot dana compteur bi dana natt ñaata nga utiliser ci puissance. Léegi nag puissance souscrite bi, yow boo utiliser lu ëpp li nga soxla, Senelec da lay tegal ay pénalité.
Ah oui.
Waaw, moo tax pour suñu client grand dañ la naan fexeel ba puissance souscrite bi nga def Bi nga demandé nay tolloog sa puissance bi nga soxla.
demandé. Waaw, mais léeg-léeg gars yi dinañ jéggi li ñuy.
Waaw, léeg-léeg Ñu jéggi.
li ñuy laaj.
Parfois da ngay gis koo xam ne peut-être xamul. Moom mi ngi jot facture bi, facture baa ngi cher, mais xamul peut-être boo xoolee facture bi plus de 50 % montant bi. Loolu moo koy indi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, d'accord, sëñ Paiement bi.
Baa ngay jeexagul boo jugee ci loolu. Léegi boo jugee ci loolu, nga amaat énergie bi. Énergie bi mooy li ngay consommer. Léegi suñu clients yi boo xoolee dafa am ñaari tarif. Maanaam tarif heure normale bi mooy nekk de 0 heure minuit à 19 heures, après de 23 heures à 0 heure. Boobu moo gën a moins cher, mooy tarif K1 bi. Beneen tarif bi K2 mooy de 19 heures à 23 heures. Léegi ñun bu dee client dañ lay conseiller comme tarif K2 bi moo gën a cher, yow ngay éviter di consommer ci période boobu, boo ko mënee.
Mais kon yow mën nga choisir ci maanaam ci période yooyu nga cité léegi.
Waaw, mën nga choisir K2, waaw, mën nga ne man sama usine, soit de 8 heures à 18 heures lay fonctionner.
K1, K2.
19 heures 23 heures peut-être gardien yee fay nekk ak lamp yi. Loolu tamit paramètre buy wàññiwaat facture bi la. Ñetteel bi mooy facteur de puissance bi. Waaw, parce que loolu dañ koy calculer. Léegi Senelec da la naan dafa war a nekk 0,8 minimum.
0,8 maanaam.
Maanaam 0,8 facteur de puissance dañ koy calculer. Waaw, bu ñu ko calculer 0,8 la war a nekk. Bu wàccee loolu, Senelec da lay tegal ay pénalité tamit.
D'accord. Ci wàllu paiement bi ñoom comme bi foofu, waaw.
Foofu li ma ci bëggoon dolli mooy tey jii nii, 0,8 bu fekkee wàcc na loolu, day am ay pénalité. Mais bu fekkente ne nag yow dépassé na foofu, day am ay bonus yoo xam ne dañ la koy defal ci sa facture.
Bonus.
Waaw, Souleymane mën na bañ a àgg foofu, waaw.
Senelec, ah man defoon naa Senelec du maye dara.
Effectivement.
Ma bàyyi ko mu gën a leeral foofu noonu, waaw.
Waaw, effectivement, ni mu ko waxee noonu la demee.
Gars yi dañuy Senelec du maye de. Wala day maye?
Day maye kay.
Ah ja boog wax ju ni muy maye.
Parce que cost bi boo gisee dañ ko encadré. C'est-à-dire boo nekkee entre 0,8 ak 0,95, doo am dara. Boobu day normal, mais boo nekkee 0,95 jëm kaw, loo ci teg rek da ngay am ay bonus.
Ah, très bien.
Donc au-delà de 0,95 loo ci teg rek ba 1 da ngay am ay bonus.
Te bonus boobu dañ la koy dugal ci sa facture bi.
Sa facture bi.
Nga gis facture ñu def ci moins 46 000, waaye 90 000, et cetera, et cetera, voilà.
D'accord, mais loolu est-ce que eggul ci yeneen en dehors grand compte yi yooyu, wala ci grand compte yi rek lañ ko defal?
Grand compte rek la, parce que paramètre boobu grand compte rek lañ
Waaw, loolu waaw. Ñu lañ ko mën a defal quoi.
Bu dee yeneen clients yi, ñoom loolu du Senelec du leen facturer côté boobu.
Très bien.
Ñoom du ñu am pénalité.
Ci wàllu paiement bi, est-ce que foofu waaw dina nan ngeen di def ba jël koom boobu? Ndaxte nag gis nañ ni daanaka man mosuma gis dañu coupé ab ambassade wala benn ministère wala benn, kon gaa yi ngi fay.
Waaw, xam nga paiement bi ñun fële, en fait grand compte foofu, direction clientèle d'affaires foofu. Am nañ fa ay caisse yoo xam ne mooy caisse d'encaissement bi. Mode de paiement yi foofu nag, danañ fay par chèque. Danañ fay itam par virement. Par virement bancaire. Danañ fay aussi par prélèvement bancaire. Ñëw par exemple wut ñëw. Lijjanti lay ñëw ñu wax laaj compte Senelec, dama bëgg parce que maa ngi ci tel banque, bëggoon soxla compte Senelec. Su ko defee sa paiement nga koy jaare foofu. Donc avant délai bi, nga fay ba pare, defal ñu benn, yónnee ñu ordre de virement bi. Ne man kat facture bi fay naa ko, ordre de virement baa ngi nii. Ñun boobaa am nañ ay services yoo nga xam ne mooy service financier u Senelec, yoo xam financier yi yeeg ñoom ñooy def extraction bi, yónnee ñu paiement yi. Ñu jël ordre de yónnee leen ko. Su boobaa maintenant la ñuy traité facture bi. Ñeneen ñi nag dañuy déplacé wu ñu ci bëri industriel yi, ñëw nag indi seen chèque, ñëw ba ci kees yi, ñëw fay. Donc ci mode de paiement yooyu am na virement bancaire. Am na prélèvement. Bu la neexee itam nga ne man tamit ma sañoon léegi ñu may couper à la source.
Dee leen
Ñëw bu boobaa itam da ngay ñëw Senelec, ñu jox la formulaire bi, nga remplir ko, dem ci sa banque. Sa banque joxe accord bi. Nga indi ko. Maintenant ñuy envoyé facture bi sa banque bi, moom mu ñuy envoyé prélèvement bi, ñuy kii yooyu. Waaw, mode de paiement yooyu.
Léeg-léeg da ngeen ciy am jafe-jafe wala?
Waaw, jafe-jafe parfois am na ñu wax ne xëy na jafe-jafe yi mooy déjà ñun foofu espèce mënuñu ko jël. Xam nga client boo xam ne moom déjà facture yi dafa c'est élevé. Waaw, ay 2 millions, 3 millions ba ay 5 millions, même plus. Kooku moom espèce bi duñu ko kii, ce n'est même pas recommandé. Loolu waaw, donc foofu duñu fa jël espèce. Waaw, noonu yooyu rek la ñuy jël. Jafe waaw.
Ñu jël ki ci ligne bi daal ñëw. Asalaamaaleykum, allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax, ñu may la nga dugg acca, bisimilah.
Abdou Ndaw, maire Malem Hodar.
Waaw, monsieur le maire, bisimilah.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen gan googu ñu dalal muy Dame Dieye.
Waaw, monsieur Ndaw.
Di ko remercier d'abord ci disponibilité am ak accessibilité. Parce que dafa yombul, surtout bu ñu waxee grand compte ak difficulté yi nga xam ne communes yi ñu ngi koy faral di am. Ci côté boobu laay intervenir, ci laa koy remercier parce que di leen xamal ne en tout cas man li ma gis ku disponible la, ndax heure boo ko wooyee téléphone di nga ko jot. Sama intervention. Bu njëkk bi, benn suggestion laay demandé waa Senelec. Facture yi nga xam ne ñu ngi koy yónnee, nen di def tout di ci mentionner numéro de compte complet pour que boo demee bay def engagement bi, su demee au niveau de la perception du am benn retard. Ndax léeg-léeg da ngay dem bay engagé, nga mën a am léeg-léeg problème mu numéro compte. Mais sur ce côté, heure bu ñu ko interpellé, même bu nekkee séminaire, dina génn joxe un compte complet avec renseignement boo xam ne dina mën a permettre virement bi jàll.
Absolument.
Deuxièmement, coupure yi nga xam ne mu ngi am. Bon de coupure yi nga xam ne ñu ngi koy envoyé les communes. Bon de coupure bi, bu fekkee ñu ngi ko envoyé fekk suñu engagement dem, ñoom yan matuwaay leen jël seen digganteeg perception, ba xam ne actuellement dinañ xam ñun virement bi def nañ ko wala defuñu ko, pour éviter ñu ñëw di couper structure yu mel noonu fekk engagement bi def
Fekk engagement bi dem na, oui.
Waaw.
Dëgg la.
Yooyu moo nekkoon sama intervention, mais encore une fois de plus, disponibilité am, parce que muy domaine boo xam ne grand compte la. Ça en général boo waxee gestion grand compte, yaa ngi wax sur l'aspect un peu financier, comptable. Ak suivi. Mais aspect technique, problème boo am ñaare dina la mën a orienter aussi. Wax la fi nga war a dem. Ci loolu aussi, ñu ngi koy feddali vraiment suñu remerciement. Di ko feddali aussi le directeur général de la Sénélec.
Oui, monsieur le maire, ci benn question par rapport ak l'éclairage public, yéen ci seen ndodd la wala ci ndodd ñan la?
Suñ ndodd la ne, mais mënuñu ko fay.
Mënu leen ko fay. Ah yaa, ah, bëggoon nañ ko am parce que problématique la boo xam ni communes yu bëri ak population yu bëri dañ koy bëri di laaj. Waaw, bëggoon naa moom en tant que maire mu tontu ci si la doon gën a am pertinence. Asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, ku baax, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ayca, bisimilah, sampal laaj bi.
Maa ngi Sud FM en direct.
Waaw, yaa ngi en direct Sud FM.
Maa ngi leen di remercier, di rafetlu seen waxtaan bi.
Jërëjëf.
Du yéen a ngi dalal waa Senelec yi, n'est-ce pas?
Waaw, waa Senelec yaa fooy woote ak noo tudd?
Maguette Lom laa tudd, Touba laay wootee.
Waaw, sëñ Maguette, bisimilah.
Waaw, dama leen di remercier quoi si waxtaan bi, am na solo, macha Allah.
Jërëjëf.
Man ko dama amoon ñaari question yu ma bëggoon laaj nag.
Allez-y.
Benn bi ci période màggal bi. Dañu am benn kër boo nga xam ne maanaam màggal bu màggal lañ fi ñëw, su màggal gi jàllee dañ koy tëj bu màggal gi jub si. Après suñu amee gan ñu ubbi ko. Léegi nag ñu chargé ci Woyofal 5000 francs, mais li ñu am daan bariwul quoi, dafa tuuti trop. Dafa gaaw a jeex, nga xam ne dañuy obligé dolliwaat pour mën a am lu ñu màggalee. Dama bëggoon xam loolu lu ko waral quoi.
Très bien.
Beneen bi, bon, dama dégg fan yee directeur Senelec bi mu ne dañuy waaj a wàññi courant bi. Ma doon laaj loolu kañ lay doon ak ci yan anam lañ koy wàññee.
Waaw, question bu am na solo de.
Waaw, donc maa ngi leen di remercier bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf ku baax sëñ Lo. Kon xam naa nag ñu jël kenn rek parce que tontu yi dafa xaw a bari. Waaw, bu nekk am na ku nekk ci bi 88 628 98 98, ñu may leen ngeen tontu ci loolu parce que première question avec le maire.
Waaw, le maire, waaw, moom ñu ngi koy remercier, moo nekk maire Malem Hodar. C'est vrai que jot fan yële jot na ma, dafa doon bëgg a fay. Mais dafa amoon problème mu compte bancaire parce que maire yi, bu ñuy fay, il faut ñu jox leen compte bancaire bi ñuy def virement bi.
Virement bi.
Parce que ñoom seen paiement, percepteur bi moo ko yore, moom perception Kaffrine la dépendre. Léegi nag mu soxla woon compte bancaire u SGBS bu Kaffrine. C'est vrai que ñun dañuy am compte yëpp. Léegi nag bi may woo ma nekk séminaire, après ci laa génn envoyé ko mu def paiement yi. Waaw, léegi paiement yi tamit ñun Yàlla def na sax nag def nañ ci ay jéego yu rëy a rëy. Parce que tey jii nii les paiements dañ ko centraliser, maanaam direction comptabilité publique et du trésor moo ko yore lépp. Tey jii paiement boo defee Kaffrine, da nga koy yónnee trésor public, moom moo koy yore. Moom mooy jël après def virement.
Virement bi.
Waaw, ñun nag waxtaan nañu ak, ñu ngi remercier suñu collaborateur trésor public yi ba suñu demandé le premier wala le 15, dañu leen di yónnee ne yónnee leen ñu ce qui est viré dans les comptes de Senelec. Yónnee leen ñu ko. Ñu defal Extraction bi, waaw.
Ci mandat yi. Mandat yi ñuy def yëpp.
Waaw, ñun de façon très claire, bu yu leer nañ, dañuy jot moom tey jii nii da ngay gis ñu defal ñu perception Kaffrine pour le compte de la commune de Malem Hodar. Ñu xam ne moom moo fay. Bu boobaa maintenant ñun fexe nañ ba déplacé wu ñoom, am nañ aussi ay contacts ci perception yooyu. Ñoom ñoo ñu yónnee facture yi ñu mën ko apurer. Waaw, yooyu ñun fi mu toll nii vraiment def nañ ci jéego yu rëy. Ba daanaka ay paiements yu bari ñu ngi koy kii.
Mais comment les faciliter? Parce que ñoom tamit dañuy bëgg accès seen compte pour rapidement les mandats yi ñu mën ko def au nom d'une benn compte, waaw.
Waaw, loolu Dinañ ci xalaat. Dinañ ci xalaat parce que loolu yëpp mën na facture commune suñu kii, danañ xool ak ñi nga xam ne ñoo rek ci biir yëpp, ñu xool maintenant nuñ ko ci insérer. Am na solo. Am na solo loolu moom li mu wax aussi suggestion bu am solo la quoi.
Deuxième question bi moo ngi doon wax ci waaw, li nga xam ne moo jëm ci wàllu, am na ku wax tamit ci wàllu kii bi. Maanaam waa tubaab, waaw, woyofal bi.
Woyofal bi la wax.
Waaw.
Woyofal bi moom, loolu moom li mu wax sax xam nga dafa loolu xam nga moom dafa ne par at la ñuy toog dañu tëj kër ga. Mu ñëw jënd 5000. Loolu tey jii nii bu dee mën nañu da xam nga déjà bu fekkente ne woyofal bi, Souleymane, defe naa chaque location bi compteur bi 429 la par mois.
Waaw, dafa am redevance.
Voilà, léegi dafa am redevance. Xam nga moom bu fekkee dafa toog lu mat weer. Ñëw weer boobu mu toog ko jëndul lu tolloog 10 mois, voilà, un an jëndul. C'est presque 12 mois.
12 mois fois 400.
Léegi loolu Loolu moom léegi boo jëlee par kii par boo jëlee 10 fois 400 rek, ça fait 4200 et quelques.
Waaw, kon junni dem
Waaw, 4200 et quelques yooyu déjà dem na. Ndax location bi la.
Waaw, dëgg la.
Waaw, bu deñee léegi, taxe communale ba génn. Moom daanaka foofu du fa am dara.
Dëgg la.
Moo tax xëy na bu jëndaatee nag moom mën na am dara quoi foofu, waaw, parce que redevance bi dañu location la, da ciy génn.
Waaw, c'est bon.
Beneen bi ci des, wax na ne moom directeur général dégg, bon, je pense que loolu mooy bi mu demee Malicounda. Xanaa foofu dañu am benn centrale électrique bu matériel bu mu doon réceptionné. Bon, li mu wax nag moom leer na, def ne moom centrale bi à gaz la. Normalement tey jii nii li mu wax ni fii ak ay weer ci kanam, je pense que wax na fii ak ay construction bi la nekk, xëy na peut-être fii ak ay avril yooyu jëm ca kaw. Bu boobaa maintenant dana kii bi dana wàññeeku, coût yi ak charge yi dana wàññeeku. Bu wàññeekoo nag, bu wàññeekoo ci boppam. C'est bon.
Waaw, c'est bon, c'est bon,
Voilà, waaw, léegi bu wàññeekoo, léegi charge yi bu wàññeekoo, moom dafa wax ne il n'est pas normal que clients yi bañ ci gis seen bopp. Waaye nag ba léegi xamal ne Senelec moom du moom mooy wàññi courant ak wala du yokk courant. Dafa am benn commission de régulation du secteur de l'électricité. Moom mooy xool, juger opportun ba xam nag war nañu yokk wala waruñu yokk. Foofu la wax ne ñoom bu boobaa bu ñu xoolee, Ba nga xam ne war nañ kii, jàpp nañ ne nag clients yi war nañ ci bénéficier. Xam naa loolu la dégg. Moo tax, mais moom loolu après la ko.
Mais loolu tamit, waaw, loolu.
Waaw, am na solo loolu kay moom, ñun ñëpp yooyu, waaw.
ko baral Ñëpp ciy ber, waaw, ñëpp ciy profité. Loolu lu am solo la. Kon bëggoon naa laaj tamit sëñ Camara, yan recommandation ngeen mën a def tamit pour partenaires yi ci seen wàllu facturation yi? Waxoon nga ko léegi. Mais tamit ci projet yi ak perspective ci client grand compte yi, la ngeen ci naal?
Bi njëkk bi concerné guichet unique. C'est-à-dire perspective bi njëkk a bëgg mooy dañoo bëgg a dématérialiser suñu procédure yi. C'est-à-dire bëgg nañ léegi client boo xamante ne au lieu que ngay ñëw guichet unique di def procédure bi yëpp, nga mën a connecté wu en ligne. Ñu créer site boo xamante ne fa ngay defee lépp. Fa ngay déposer sa dossier. Def lépp, soumettre ko. Boo waree fay facture, ñu nga jël sa facture foofu dem fay ko. Lépp nga koy suivre en ligne. Ce qui fait que léegi client grand compte, yow mun nga def sa procédure bi yëpp te doo déplacé wu ñëw guichet unique. Waaw, loolu ci perspective la, projet boo xamante ne ñu ngi koy.
Innovation la wala waaw?
Waaw, innovation la ndax ñu ngi ci.
Waaw, d'accord. Sëñ Dieye, waaw.
Waaw, ci perspective yi tamit déjà foofu tamit dañu centraliser aussi, dañu fexe ba push mail clients yi. Ñu ngi ciy liggéey parce que am na clients yu bëri yoo xam ne dañu doon jot seeni facture, bu facture kii rek dañ leen ko yónnee par mail.
Par mail, waaw.
Waaw, dañ leen koy yónnee mu doon par courriel. Ñu yónnee leen ko. Yooyu tamit temps yi dañ ci am ay jafe-jafe. Waaye ñu ngi ci. Te itam am na tamit ay centre d'appel yoo xam ne mën nañ fa jël réclamation clients yi. Waaw, am na benn numéro dédié boo xam ne.
Mooy ban?
Bon, waaw, mooy 301 301 141.
301 141.
44 4, hein.
444.
444.
Waaw.
301 141 444. Ba benn centre d'appel boo xam ne tey jii nii, ñoom dañ leen ko dédié, mooy numéro dédié la boo xam ne pour grand compte.
Appel gratuit.
Nga xam ne léegi boobu fu boobaa maintenant boo amee benn panne, muy ministère yeeg industrie yeeg yëpp, foofu la ñu woote. Xam nga am na benn boo xam ne 333 867 66 66. Mais bii pour client grand compte yi la. Waaw, donc léegi yooyu tamit réclamation dañ ko fa jël. Jëlaale fa aussi kii ak yooyu, loolu yooyu mu ngi ci quoi.
Absolument.
Kii ci perspective bi.
D'accord. Bëggoon naa leen laaj tamit ci li jëm ci wàllu collectivité territoriale, éclairage public bi, parce que aussi laaloon nañ si tuuti, mais lan moo ci justement taxawaayu Senelec ak tamit li nga xam moo di collectivité territoriale yi?
Waaw, xam nga moom la la wax léegi ne moom ci seen ndodd la aju. Waaye moom nguur gi moo leen koy jëlal. Man bi ma nee Senelec ba léegi, wax dëgg Yàlla, nguur gi moo koy fay. C'est vrai que facture yu diis la. Yoo xam ne ñoom attanuñu ko, mais nguur gi daf leen koy jëlal en charge. Yu ci bëri nag, yenn saa yi da nga dégg ñu ne Senelec dafa coupé fii, dafa fayut, mairie bi daa fayul moo tax ñu coupé ko. Mais Senelec pour sécurité publique bi, loolu du ko laal fenn.
C'est vrai.
Loolu du ko laal. Tey jii nii, bu fekkente ne itam am na benn panne wala lamp yi tàkkuñu, ñoom mairie ba am nañu foofu benn électricien boo xam ne moom moo war a xool saytu yooyu. Yenn saa yi sax nga gis lamp yi nga génn, lamp yi tàkk si bëccëg bi, di tàkk. Parfois loolu problème mu horloge la. Xëy na loolu tamit mairie bi la moom la war. Moom ñuy dem di xool yooyu, fexe maintenant ba nu ñuy bu waxtu bi lëndëmee, ñoom ñu taal ko. Bu leeree juste rek ñu fay ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu waa mairie bi la, am nañ électricien. Mais xamal ne Senelec du couper éclairage public parce que sécurité publique bi moo tax.
Waaw, kon nag congaan ak itam teew nañu. Xam naa nag fii la ñuy yëkkatee jotaay bi ci beneen yoon nag. Xam naa la ñuy tàggatoo ci en une minute ci par rapport ak li nga xam ne moo di recommandation ak tamit li ngeen leen di digal grand client grand compte yi, sëñ Dieye.
Waaw, xam naa di la gërëm rek. Xëy na peut-être bu fekkente ne am na, mais ñu ngi lay gërëm ci dalal bi. Dalal bi ngeen ñu dalal, di delloo gërëm rek parce que déjà wax dëgg Yàlla rafet na. Accueil beeg yëpp.
Waaw, yéen a ko
Waaw, voilà, merci. Lépp lu ñu fi wax rek, njuumte beeg yëpp, xëy na peut-être bëggoon lu gën a leer la ak yooyu.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Camara Souleymane.
Waaw, di leen gërëm ci dalal bi.
Jërëjëf.
Léegi bu amee benn conseil bu mujj bu ñuy jox suñu client grand compte yi rek, mooy maanaam pour ñun problème bu ñu mënti am rek, mooy ni nga ko waxee. Am nañ fi ay experts conseillers chargé portefeuille, yooyu yëpp pour maanaam dimbali client bi ci lépp loo xamante ne soxla la. Wala question bu mu am, moo xam facture la, ak lépp lu mu am. Bu ñëwee si direction bi rek, am na kuñ ko fay booleel koo xamante ne moom la fa nekkal.
Xam nga grand compte fi mu toll nii déjà dañ ko certifié. Waaw, dañ ko certifié. D'ailleurs en 2017. D'ailleurs semaine barki démb rek la ñu dellusiwaat Benn audit de certification.
Ah, c'est bien.
Pour que ñu maintenant nekk dans les normes. Pour xool maintenant satisfaction clientèle bi, écoute client, voilà, norme ak écoute clientèle bi. Yooyu yëpp dañ ci taxaw ba nga xam ne amoon nañ certificat bi.
Très bien.
Moom moo nekk première entité bi nga xam ne moom la ñu certifié au niveau du commercial. Te Yàlla def na tamit dellusiwaatoon nañu, xëy na suñu naataango ña nga fa pour xool ba xam nan la mujjee quoi, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi si déglu bi. Kon ñu bàyyi leen si kanam tuuti ak Congaan, di leen dig daje incha Allah dans 15 jours ak Adama Ndione. Jërë ngeen jëf.